Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen. Ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Léona Niassène, dëkku maam Khalifa, ñëw seet si kenn ci njaboot gi, waaye kenn itam ci parti Pastef, vice président Modap, Serigne Cheikh Tidiane Niass la ñu ko duppee. Nekk itam koo xam ne ni ñëpp ràññee nañ ko, nekk itam marabu Ousmane Sonko, dëkku maam Khalifa. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel ci gàmmu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alburax, maa ngi lay fay, di nuyu site internet yi fi ñëw yëpp, commencé ko ci mboolem ñi nga xam ne am nañ yéene bëgg-bëgg diviser image yi nga xam ni dafay gën a taaral gàmmu gi. Bàyyiwuñ kenn, ñi teew ci kër geeg, ñi teew Medina, ñi teew Léona Niassène, ñi teew Kaneen, ñi teew Ndorong, ñi teew Touba ak Tivaouane. Li tax mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo doy nu nu mel. Mooy ki nga xam ni maanaam bisam doomu aadama bu ne foo làmb daj sa bopp. Te loolu dafay lu jaadu loo xam ni moom rek la ñuy xaar ci réew mi. Waaye it di dellu am mbégte kontante ci tolluwaayu réew mi ak doxalinu réew mi, te danañ ci yaatal lu bare bare bare.
Incha Allah.
Waaye it fi réew mi toll am na lu ñu ci neex, muy doxalinu état ak li mu waxoon nit ñi koy gis ak yeneen ak yeneen. Waaye am na lu ñu ci métti it loo xam ne lenn yi mën naa jógee ci ñi nga xam ni wala kenn ci ñi nga xam ne kilifa la ci man, ma bañ ko mën nga ko, loolu Yàlla def. Waaye nag li may wax toujours naan kilifa ñaar rek moo ci nekk: nga mat ko di saggu ki nga ilif, wala nga matadee ko di maanaam di nattub ki nga ilif. Loolu nag maanaam danañ ci àgg ci kanam ci leeral yu bare bari, ak accident yi, ak aussi tamit ñi gaañu ci géej gi ak yeneen ak yeneen. Yooyu naqar yu nekk ci suñu xol la dañagul. Waaye lépp maanaam bis yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw fàbb loolu yëpp, parce que nag yonent bi bu xewlee, lépp luy naqar day mujj nekk bànneex.
D'accord. Alors foofu sax la ñuy tàmbalee naam bu ñu ne gàmmu, xel yëpp dem fi nga xam ne moom mooy ci Léona Niassène. Maam Khalifa nu mu daan gàmmoo moom?
Waa ci gàttal lool tënk, ndax booy xool du ma fi wax lu xalifa bi waxul, du ma fi wax aussi tamit lu borom xam-xam yi fi jaar waxul. Waaye ci gàttal rek, maam Khalifa xaw ma ku warta gàmm, waaye moom bokku ci. Ndax Yàlla daf koo jagleel xaasatan lum jagleelul kenn wala ñu ñenn ci réew mi. Parce que moom rek moo am tudd Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad tudd Muhammad. Mu juddu altine, yonent Yàlla Muhammad même chose. Baayam tudd Abdallah, yonent Yàlla Muhammad même chose. Yaayam tudd Aminata, yonent Yàlla Muhammad même chose. Mu newaat aussi tamit maa ngi dund ak yéen, waaye su may génn àdduna, bis bu sama turandoo génn àdduna laa koy def. Noonu la ko defee, même chose. Beneen bi ci des mooy bul fàtte ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bala ngaa àgg ci moom, ci saxaaba bu ñuy wax Seydi Aboubacar moom ngay njëkk a jot. Maam Khalifa, bala ngaa àgg ci moom, ci doomam ju ñuy wax Alxaaji Babacar, di wayjur ci suma wayjur wu góor, moom ngay njëkk a jot. Kon maam Khalifa ni mu niroog yonent bi dafa jéggi dayo. Waaye ci biir jéggi dayo googu yëpp nag, da ngay gis ni maanaam ñoom yonent Yàlla Muhammad rek lañ doon liggéeyal, ci tànkam rek lañ topp. Waaye nag dama naan maanaam bëgg nuru yonent Yàlla Muhammad nit mën na ko, waaye Yàllaa koy dogalal pour nit am ko. Loolu nag maam Khalifa Yàlla daf koo xaasal mu am loolu. Beneen bi ci des, bul fàtte ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam maamam mooy yonent Yàlla Ibrahim. Wa azin fi nnaas, bañ koy ooteloo muy oote ca Kaaba ga, wa azin fi nnaas bil hajji ya'tuuka rijaalan wa ala kulli dahmirin. Ba muy oote pour nit ñi ñëw uy si, Yàlla def na ko ooteel rek, waaye man maay indi lépp, maay indi xéewal gi. Bul fàtte ne maam Khalifa it maamam moom tamit moom la ñuy wax Ibrahima Thiam, mu dëppoog yontu Yàlla Ibrahima ba tey rek, muy Ibrahima Thiam Serigne Kellel. Kon nim nuroog yontu bi sallallahu alayhi wasallam, dafa nuroog moom ba ci ay maam, nuroog moom ba ci tëdduwaay, nuroog moom ba ci ay tur. Loolu nag nekkul kum neex am ko, waaye xaasatal suñu borom la. Kooku nag boo ca bokkee, dafa am beneen taxawaay boo war a taxawee ci réew mi, bu bokkul ak taxawaayu yàq, bu bokkul ak taxawaayu tas, bu bokkul ak taxawaayu yee fitna, bu bokkul ak taxawaayu sa intérêt personnel. Waaye da ngaa war a taxaw taxawaayu intérêt askan bi, waaye taxawaayu dëgg, waaye taxawaay woo xam ne it ku la ca fekk du la xas, waaye ku la ca fekk daf lay naw. Loolu lañ ñaan Yàlla ñun tamit pour mel ko. Ci gàttal daal, kooku mooy maam Khalifa. Li mu wax ci yonent bi nag, bu ma waroon wax fi laay fanaan, fi laay noor. Waaye li mu wax li ci gàtt rek ma jël ko, Tëjee ci maanaam point booba, mooy def ni is kullu xalbin, bépp xol boo xam ne maanaam xabal Mustafa aruman, bëgg nga yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam rek, sa yaram araam na safara. Loolu rek maanaam dafa doy sëkk ci tagg nit ki. Waaye nag waxu ko ci lenn lu dul la Yàlla ne man seen borom. Damay dégg ñu bari nag ñuy wax naan gàmmu bidaa la. Bu dee bidaa bëgg nañ, nañ ñu bokk, nañ ñu ko bàyyee. Gàmmu ñu fekk la ci gàmmu mu nekk bidaa, wax dëgg neex Yàlla nag moo ñu gënal ñu fekk la ci leneen loo xam ne nii bidaa joo xam ne la boo ci dee say mbokk danañ la rus a présenté sunu borom. Kon bidaa joo xam ne boo ci dee say mbokk danañ la maanaam danañ am mbégte ngir présenté la sa borom, moo ñu gënal bidaa joo xam ne nii buñ la ca fekkee xas la. Beneen bu ci des it, bu dee bidaa la jànguñ, nañ dem continuer seeni jàng, parce que Yàlla njëkk a def bidaa. Kanaa tagg, ñun tagg képp la ñuy def ci yonent bi. Yàlla nag def na man julli naa, inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, julli naa ci yonent bi ba pare ne yéen sama gouvernement julli leen. Waa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ne woon maa ne Ousmane Sonko merci, yéen ministre yëpp ne leen Ousmane Sonko merci, bu ministre yëpp ne Ousmane Sonko merci, lu ci nit man?
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara. Yàlla moo njëkk a wax ne maanaam julli leen ci yonent bi, julli naa te lim ñu digal yëpp digal nañu weeru koor wa feneen wane wut fu mu ooree. Digal nañu aji Màkka, wane wuñ fu ñu aji Màkka. Digal nañu joxe asaka, kenn gisagut fu mu ne joxe naa asaka. Lenn la ñu digal préciser def na ko moom ak gouvernement, mooy julli ci yonent bi. Waa nag julli ci yonent bi nag buñ xaajee oyofal ko ba nañ màggal yonent bi, màggal kay mënoo ko génne ci julli.
Walla kenn mënu ko cee génne.
Kon nag ñoom ñuy wax loolu nañ dem ñu jàngiwaat bu baax a baax, dañ xam ni maanaam bëgg yonent bi def na ci seen xol. Ndax mënuma imaginer nit dana bëgg yonent bi, gis nit di màggal yonent bi ngay taxaw di critiquer loolu. Kooku mbëggeel amatu fa, waaye lu fa am mooy maanaam am na leneen lu rax ci gannaaw loolu. Te suñ maam yeeg suñ sëriñ yi luñ am ñu ngi ko amee ci tànk yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Yonent boobu nag bëgg ko farata la, màggal ko farata la, maanaam xañtu ko farata la. Ndax danañ àgg ci moom nag ak duñ àgg ci moom, kooku farataam la moom. Te jàpp naa ne képp ku ko xañtu mu xëcc la eggal la ci moom. Ndax ba ko Yàlla tagg, tagg ko ci askan, tagg ko ci leneen, wa innaka la ala xuluqin azim la ko, jikko ju rafet. Kon ñu mën cee déggee ne képp kuy doomi kilifa wala képp koo xam ne yaa ngi maanaam yee donte ñaari doomu aadama la, na nga fexe di rafetal sa jikko ci waxin, ci doxalin, ci jëflante ak nit ñi.
D'accord, jërëjëf kilifa gi. Alors ñu ngi ñaan bu baax ki fi toog toogaayu maam Khalifa, Yàlla fayal ñu ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mu yàgg fi lool ci ànd ak La ñuy tàmbalee waxtaan bi lee, président Diomaye ba mu fi jógee léegi yàggul, jógee fële nga xam ne moom mooy Medina Baye, ñëw jaar si Léona Niassène.
Amiin yaa rabbi.
Lim fi def ak itam ni ko waa Léona teeroo, ñëpp daal di ko rafetlu, waaye itam dafa yëkkati yeneen kaddu daal di la koy jagleel, comme ni ko le premier ministre Ousmane Sonko defee woon moom itam kazalika. Dafa mel ni cheikh bi dafa am rôle booy joué ci parti bi di parti Pastef, dafa am looy joué ci li nga xam ne moom mooy projet bi. Yooyee kaddu ba ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkatee, lan la def ci yow?
Alhamdulillah, sama benn maam doon na wax ne waaw góor jeexalul tool waaye sawarloo na jàmbaar. Mooy ñun tool biñ nekk di bay, dañ cee nekkandoor ak moom doon bay, ñu amoon kilifa ci politique mu tudd Ousmane Sonko. Kilifa googu xool parti bi ni mu doy ne jiital naa diw, kon ñun gisatuñ diw mooma, waaye diw mañ doon gis démb ba gis ko ca, ba gis ca moom lu tax ñu topp ko, comme nañu jiital naa kii rek, jàpp naa ne kooku la ne ci moom rek sol na ko ca moom. Ma àndeeg noonu. Beneen bi ci des mooy danaa préciser foofu avant may agsi fi nga wax. Damay wax toujours ne doomu aadama bu nekk, yëg-yëg dafa am solo ci doomu aadama. Te booy xeex ci mbir projet bi, am na ñu ma ci gën a sonn fuuf, ñoo xam ne xamoo leen. Am na ñu ci gën a daj loo xam ne amaana man dajuma ko. Am na ñu ci ñàkk seen bakkan te maa ngi toog di wax. Am na ñu ci perte seen liggéey. Am na ñu ci maanaam yàqule ci diggante famille ak famille. Kon projet bi maanaam lu ci nit daj ba président mën laa tudd rek, nit daj na lu ko ëpp te xelu président dajul mu tudd la, parce que ni Serigne Cheikh fasee ak keneen ak keneen, xëy na amaana yow amoo woon maanaam xare la yoo fasale yu mel noonu. Kon ñooñu aussi tamit sant gi ma président sant dama koy jël di ko delloo ci ñooñu nga xam ne buñ sañoon ñu sant leen tudd leen te kenn te ngeen tudd leen. Maa ngi jël sant googu di ko jagleel ñi nga xam ne nii dee nañ ci projet bi. Maa ngi jël sant googu di ko jagleel ñi nga xam ne nii aussi tamit buñ sañoon nit ñi mën a préciser seen tur, tudd seen ak jàmbaar, tudd seen ak def-def. Ndax damay wax ni Am na ñu bari ci kër gi wala am na ñu bari ci réew mi, dañ la yow di la féliciter: ah, dégg naa président ba mu ñëwee tudd na la, tudd na la. Ma ne ñun li ñuy njëkkalante mooy buntu suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye nag mbiru àdduna fa nga mën a amee mbiru suñu Borom. Parce que la ngay def la lañ lay fay fële, fii nga koy liggéeyee. Kenn demul ba bàmmeel naan may ma prolongation, bu ma demee danaa defaat nangam ak nangam. Fii nga koy liggéeyee. Man amila saalihan fali nafsi. Kon it président, maanaam reconnaissance boobu mu am ci ñun ba li tolloog junney personne wala lu ko ëpp nekk Léona Niassène, mu sepp ci benn tur Cheikh Tidiane Niass, préjugé ne bi ma Ousmane yebalee may dem ñuy taxawal benn mouvement bu ñuy wax Modap doomu daara. Mouvement boobu seen doom Serigne Cheikh Tidiane Niass mi ngi ci, te am na ci maanaam ndombal tànk loo xam ne nii ca kilifa ya la bokk, te maanaam liggéeyam rafetlu nañ ko. Seen doom la. Loolu sant Yàlla la. Ndax am na ñoo xam ne dañuy fàtte démb. Te bokk na ci jëf président ñëw toog li bu dee alal ñi la ko ëpp ñu ngi fi, bu dee tur ñi la ko ëpp ñu ngi fi, bu dee nangam ñi la ko ëpp ñu ngi fi, waaye mënta gis turu ñooñu ak alalu ñooñu ak nangamu ñooñu. Parce que lan? Parce que ba mu méttee Cheikh Tidiane Niass dafa bokkoon ci combat bi. Waaye Cheikh lu mu bokk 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 ci combat bi, am na ay guerrier yoo xam ni tey ñu ngi ci biir mouvement Jeune Marabout de Léona Niassène. Suñ ma mayutoon fit, président du ma xam ba may tudd. Suñ ma mayutoon ak jàmbaar du ma xam ba may tudd. Damay wax ne li ëpp ci àdduna, gën a neex ci àdduna mooy nga déggoog say mbokk. Parce que ba fi Ousmane Sonko di ñëw, bu doon ne déggoowuñ ak suñuy mbokk du fi teg tànkam, parce que man kenn mënu ma dara. Waaye sama yenn papa, samay ñenn mag, samay yenn rakk, ñenn ñi nga xam ne ay kilifa lañ yu mag yoo xam ne nii buñ génn télé, buñ génnoon télé génn seen carte membre de Pastef, da ngay téye sa gémmiñ ne gëwma woon ne kii Pastef la bokk. Te nekk ci biir Léona Niassène bari fi, ñooñu it ñoom tamit ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Parfois nga wax waxee tàngoor, kenn ci ñoom wala téléphone ne la: diw, waaw, àndewu ma ak yow ci wax jooju, nii ak nii, nii ak nii, nii ak nii, ah nii nga déedéet, defal ndànk, moomatoo sa bopp yow kenn. Da nga bokk ci mouvement boo xam ne dafay contrôler li nga xam ne war naa baax ci réew mi ak li fi war a bon. Doomu aadama nga, da ngay juum. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo la gën a fort. Saaba yi, Seydina Omar, yonent bi taxaw na ne day jullee yéeféer, Seydina Omar ne ko doo ko jullee, Alxuraan ñu wàcce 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 ànd ak Omar. Kon te Yàlla daf koo wax it ne ko del diisoo, nangul ñuy diisoo ak yow, parce que lii ak lii ak lii, lii ak lii, man tamit bu ko defee ma ne d'accord naa léegi lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii. Loolu mooy ànd en fait. Beneen bi ci des it mooy di sant président Diomaye bu baax. Li tax ñu koy sant mooy du tudd gi. Parce que li tax du tudd gi mooy tudd intéressé wuñu ci parti bi wala ci politique wala ñu voilà. Mais li ñu ci intéressé toujours mooy li ñuy wax nañ koy waxee ci place am, di ko waxee ci barabam, sénégalais yi xam kii wax ak ñoom kan la. Aussi tamit ñu jël wax jiñ leen di wax bañ a jël jëmm ji wax ak ñoom. Loolu moo ñu amal importance. Waaye yar gi ak teggin gi moon suñ kilifa yi te muy dëgg ci moom, parce que luy tricher mooy li nga xam ne boo ko defee benn kër doo ko baamtu ci geneen kër. Luy tricher jikko doomu aadama mënu koo nëbb. Bu dee da ngaa baax, mënoo musa ko waane ba bon bon lu ba bon. Bu dee da ngaa bon it, mënoo musa ko waane bay baax baax lu ba baax. Parce que jikkoog borom bàmmeel ak pax kepp. Kon moom jikko ji mu wane Touba, moom la wane Tiwaawan, moom la wane Medina, moom la wane Njaasaan, moom la wane Léona, moom la wane feneen ak feneen. Fu ma limul damay juum, maa ngi jéggalu. Waaye li may bëgg a wax ci wax ji yëpp mooy damay gis yenn patriote yi parfois ñu ngi sànni xeer na Serigne Cheikh xanaa léegi kontaan nga. Ma ne leen Serigne Cheikh bi mu toogee dégg Ousmane Sonko génn na kaso, kontaan googu dootu kontaane te kontaan gu mel noonu ci kontaan. Kon mënatuma am luy tax ma gën a kontaan jour boobu. Waaye nag danaa am, danaa bég. Bég mooy maanaam danaa gis ne ah, Léona gi kat ba may xeex démb dama doon xeex ngir Sénégal baax, waaye sama Sénégal man mooy Léona Niassène. Te Léona Niassène ku ko fonk ma fonk la, ku ko coof ma coof la, ak koo mën a doon ci àdduna. Parce que Léona gii sama héritage fi la nekk. Li tax ma doon dara bay tax taxi Léona la nekk. Sama yaakaaru tey ak ëllëg Léona la nekk, muy xalifatul Xaaji Mouhamad Niass. Waaye nag rawatina xalifaam ba Serigne Cheikh Tidiane Khalifa Niass, nga xam ni matee na place ba sëkk. Waaye nag di gën a sant président Ousmane Sonko, ndax nu Jomaay mel te doxee ko rek moom la. Damay dégg yàqkat yu bari nag naan Jomaay baax na, Ousmane baaxut. Buñ fàtte ne ñoo doon wax ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Te wax dëgg neex Yàlla nag, kenn mënta tagg baaraamu sànqalañ bàyyi baaraamu joxoñ, ndax ñoom ñëppay jàpp. Mooy Jomaay Sonko, Sonko yee Jomaay. Te man nag la plus tard li ci ëpp ñiy wax loola seen pexe démb ngeen xool njëkk ñuy wax li tey.
Seeni pexe démb bu sotti woon, ñi ci ëpp laa wax nag, Amadou Ba ko noonu mooy nekk fële, Sonko ak Diomaye gi ñun ñu nekk ci ba tey, di nekk opposition ba tey. Waaye nag nañ gis ne aussi tamit njiit da nga war a jëllale lu bari, waaye nag ci kaw loo war a jëllale. Da nga war a jéggale lu bari ci kaw loo war a jéggale. Da nga war a fàtte lu bari ci kaw loo war a fàtte. Diomaye nag li ko Yàlla defal mooy maanaam Ousmane daal ku kéemaane la. Fexe na ba maanaam not ñi fi nekkoon ci opposé leen. Fexewaat ba taxaw buntu opposition encore ba tey, bàyyi Diomaye di doxal di doxal. Te Diomaye li ko Yàlla may aussi tamit maanaam c'est extraordinaire, mooy premier ministre am rek la gars yi di viser, moom mu continuer di liggéey moom. Te Macky Sall loolu la ñàkkoon, mooy xef ak xippi rek ñu ne ko déwén ñu xool sa siège bi muy na fi jóge. Bokkut ak ki nga xam ne bu sañoon siège bi mu toog maanaam kam jiital mooy ñëw toog ci. Kon ñaari ànd yi dafa uutee. Beneen bi ci desit mooy maa ngi ñaan ci darajey gàmmu gi ak borom bis bi ak ki waral bis bi mu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di tawasul ci moom. Ku nar a yàq diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, yal na Yàlla yàq sa digganteeg nit ñi ba dooñu tal yaa rabbi. Parce que nag seen ànd mooy jàmmi Sénégal, seen tàqalikoo mooy musibab Sénégal. Waaye nag di musibab Diomaye. Li tax di musibab Diomaye mooy man xawma Diomaye, lijjantiwuma Diomaye, maanaam ay faayitam ak ay nangam, man loolu sama yoon ñëw ci. Man gis nga la waaj a waxoon ba ñëwee di ko wax naan ko baal diw, fekk dafa bëgg benn jigéen. Bi ñëwee naan ko bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, ba mbokk yox ba pare, mu ne li ma neex ci wax ji mooy heure bu ngeen waxee rek boole ci tur ndaw si. Donte lu bon la it, tur ndaw si may dégg rek, laylaa mi may dégg rek, maanaam tax na bu ngeen naan man ku bon laa, ku nangam, tant que yéen a ngi wax turam rek am naa lu ma neex. Man nag foofu laa egg, mooy maanaam man lu manti wax jabulu lu muy manti bëri bëri bëri, fekk dégguma mu jógee ci làmmiñu Ousmane ci politique, wala ci Ousmane bind yónnee, wala mu bind yónnee ma, wala mu oote wax, lijjantiwuma ñay wax, lijjantiwuma kañ doon, lijjantiwuma fañ koy waxee. Li ma xool te gis ko te visé ko mooy président Ousmane Sonko. Man moom laa ne jàkk, moom laa xam, lu ma joxoñ loola laa wax. Maanaam exemple rek tey, ki ma gën a noonoo ci àdduna, man ki ma gën a noonoo exemple ci àdduna, bu ñëwoon rejoindre Pastef, Ousmane Sonko ne jiital naa diw mii, sama bëgg-bëgg dàqu na. Damay def lim bëgg par la force, parce que loolu mooy ànd. Nit boo ànd ak moom da ngay am ci moom confiance, da ngay am ci moom gëm-gëm goo xam ne gëmal na lépp lu mu digal rek, intérêt taxut, mais intérêt réew mi tax. Ta saa yoo ànd ak moom noonu rek doo am jeexi jaax.
D'accord, jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane Niass. Moom nag la ñu toogal tey ci jotaay bi lee di waxtaan ak moom nag ci li nga xam ne moom mooy actualité bi. Dañuy xuus dem ci waawoon ndax kàddu yi nga xam ne da ko sax xaw a bronché tuuti, Serigne Moustapha Sy yëkkati na ko bay wax naan Ousmane Sonko le premier ministre bu demee ba tal lii tey wala ba doon lii mu doon, Yàlla ak moom moo tax, ndax li nga xam ne doon nañ ko fexeel ak yeneen yoo xam ne itam daal dina koy wax. Dafa mel ni neen Ousmane Sonko daf leen a ignoré te Moustarchidine ñàkkuñu dara. Yooyee kàddu nga xam ne Serigne Moustapha Sy yëkkati na ko démb, ban jàngat nga ci am?
Damaa wax sama gis-gis comme si que moom ni mu waxee gis-gisam.
D'accord.
C'est-à-dire Du ma ci jaar parce que wax ji neexuma, lu ma neexul du ma ko répété.
Moom lan la wax?
Voilà.
Loo ko tontu?
Merci. Lim wax moom la engagé, mais man li ma ko tontu danaa ci jaar. Dama ne lim wax, dama gis vidéo yu bari ñi ngi monté di monté tant Léona Niassène bi ak fi mu ko waxee bokkul. Fi mu ko waxee ñàgga la ca Dakar, muy pencam moo ko moom, am na ca droit. Mais nag penc mi nga xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp nag, toujours li ci ëpp mag ñi liñ fi dénkaane woon mooy tànt bu ñu fa dégg ku dul Yàlla, yónnentu Cheikhu Tidiane. Mag ñi loolu lañ dénkaane woon te loolu lañ fas yéene wëyal. Mais nag mu des encore engagement am moom la concerné. Mais man pour man, wax dëgg neex Yàlla, fi ngay taggee Jomaay ak fi ngay xasee Sonko, la nga waxoon ci Jomaay moom nga delawaat Sonko rek. Parce que wax naa la ko léegi ci gannaaw, nit mënta yar nit def ci moom jikko jëm def ci moom ba pare ñu ne kii baax na, kee bon na, loolu mënta nekk. Parce que nag biteel bu ne, saañ bu ne la biteel bay xeeñ rek, loolu lay xeeñ boo ko ubbee. Boobu mooy benn. Ñaareel ba mooy lim wax engagement wu Léona Niassène nekku ci, moom la concerné. Kilifa yi nekk fii Léona Niassène li ci ëpp bokk. Ñen beneen biit mouvement jeune marabout de Léona Niassène bi nga xam ne dañoo adhéré wu ci parti bii di Pastef, muy leer, ña ca ëpp amul kenn ku ànd ak moom ci wax jëm wax jëmale ko président Ousmane Sonko. Beneen bi ci des mooy wax dëgg neex Yàlla, gisaguñ Kaay ma may la soxna par force. Maa ngi ko soog di gis tey man. Beneen bi ci desit mooy dafa am loo xam ne kokkal li nga ko mën a tuddee wala manque de respect kilifay réew mi wala détu debet debet demet demet, parce que Ousmane Sonko mi ñu daan këlli këllee di ko foyee di ko yàpp ak Ousmane Sonko mii du benn.
Du benn.
Déedéet. Parce que li tax mooy Ousmane Sonko bu njëkk ba maanaam da doon laaj amagul citoyen yoon comme ñëpp. Ousmane Sonko tey bii nag premier ministre la, jiite ay ponk yoo xam ne sénégalais yi ñoo fal président, président bi wóolu ko, xaaj ci dooleem tabb ko. Kon kooku dañ ko war a jox respect, dañ ko war a jox cër ba mu mat sëkk. Parce que nag li tax loolu mooy li ñuy bëgg du sotti, mooy diviser diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Kooku ku mënta tàqale asamaan ak suuf mënoo ko, ku mënta tàqale boole asamaan ak suuf boole leen ñun ànd mënoo ko. Li tax mooy lan? Mooy Diomaye xam na li ko fal mooy lan d'abord. Xam na ne aussi tamit mu neex ak mu naqadi li ëpp ci doomu aadama yi ko woteel wala ñëpp bokk Ousmane Sonko moo tax ñu woteel ko. Kon loolu nit bu ko sàmmee téye ko, yàqkat fa mu bëgg a jaar rek lay yàq. Te ñuy wax noonu ñëpp pour seen mbir dox faaw Ousmane ak Diomaye tàqali ko pour seen mbir mën a dox. Parce que toujours ci jeu de politique lañ nekk. Te man maa ngi sug di gis ci àdduna ay opposants yoo xam ne dañuy taxaw au lieu que ñu opposé woo intérêt réew mi, mais li ñuy opposé woo toujours mooy ñaari nit ñu ànd. Loolu lu ci yoonu Sénégal? Loolu lan moo ci yoonu Sénégal? Beneen bi ci des it mooy kilifa goo xam ne da ngaa waroon fekk ñaar ñu tàqale ko nga boole leen ñu ànd. Nga fekk ñaar ñuy ànd nga lay tàqale. Te say maam ak say wajur nekkee woon fi luñ fekk mu tàqale ko war a rafet ñu ànd ñu rafetal ko. Yow nga ñëw jëlaat beneen sens boo xam ne ni maanaam li nga fekk mu rafet sénégalais yi li ci ëpp taxaw ne lii rafet na ànd nañ ci, yow nga taxaw ne loolu na tàqale ko parce que lan? Fiscal yi métti na, impôt yi métti na, pàkk yi nangu bi bëri na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jamono biñ toll nii jamono yi ndaw ñi la, mag ñi ñi ci dem retraite nañ jàpp ci Yàlla, liñ yor ci alal ñu dundee ko te xam ne mënuñ koo jeexal. Nit day doylu, nit day doylu. Ku soxoree, ku añaanee sa ndono sa dee ñaaw. Anaa ñàkk añaanee ndonoy Ousmane Sonko, gëm Yàlla jox Jomaay mu jàll moo ko may lim am nii yëpp. Mënu leen a musa ko waane ba ñoom ñaar duñ ànd. Lew nañu seen tey lañ gën a li ci ëpp bokk, tey lañ gën a rejoindre ci gannaaw Ousmane Sonko, tey lañ gën a topp ndigalu Ousmane Sonko ci politique. Waaye nag tey lañ la gën a namm nag pro namm nañ la lool sax. Waaw, namm nañ la de, namm nañ la, ndax Sénégal dafa métti fi mu toll nii. Parce que boo waxee, boo ooyee ki nga namm, ooyee ko beneen sens sax ñu ne nangam. Waaw, te Ousmane Yàlla ko may loo xam ne it maanaam loo ko mere mere, loo ko namm namm, boo ko xoolee ci téléphone rek daanaka nammel ga di gën a yokk, ngay gën a bég te naan kii xamu fu ma ko bëggee. Loolu nag Yàllaa koy def.
Yàllaa koy def.
Wa anna al fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa wa zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Yàlla mooy jël ngëneel jox ko ku ko neex, moo xotti xol yi def ko ci wala. Waaye nag ñoom ñaar Yàlla buñ échec, ndax buñ échecgee Sénégal dootul gëmati politique see ba laa yemi di, parce que fiñ jaar, liñ daj, ñi ci dee, ñi ci ñàkk seen liggéey, ñi ci nangam. Kon loolu ak fulla ak fayda ak jom jooju war na tax képp kuy kilifa fexe diggante Ousmane Sonko ak Diomaye gën a suudewu pour muy jàmmi Sénégal, pour muy intérêt Sénégal.
D'accord, ñu ñëw ci yeneen kàddu yoo xam ne itam yëngal na réew mi ba gis naa sax ñenn ci ay chroniqueur wala sax ñenn ci ay sëriñ di wax naan yile kàddu mën na yàqal le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Kàddu yi nga xam ne ki ko yëkkati du kenn ku dul suñu waajur ba tey di Cheikh Omar Diagne.
Waaw, loolu du ma ci sori parce que li ci ëpp gaamu politique la rek. Gis nañ ne élection yi ñu jëm mi ngi jege te ñoom ñoo la gënoon a xam ne waa APR dañuy tas ensemble bi. Léegi ñu ne kaa ñu profité am benn cëslaay bu ñu jàpp pour am quelque électoral boo xam ne dinañ ko mën a régler parce que sénégalais yi génn si ñun. Te comme génn nañ ci ñun, li gën mooy nañ leen diaboliser ak maanaam tarix. Mais li Cheikh Omar Diagne wax, bul fàtte ne Souleymane Jules Diop taxawoon na fi saaga sëñ Abdou Aziz Junior, Macky Sall falu ñëw di ànd ak moom kër sëriñ si, duñ wax ci loola. Moustapha Diakhaté taxaw na ne yaayam, moom Moustapha Diakhaté, yaayu yonentu bi gënul yaayam, te dal yaayu yonentu bi gën man sama ndey ak sama baay ak samay sëriñ, dal yonentu yaay Muhammad rek laa wax. Mu toog ci télé wax ko, nekk ci gouvernement Macky Sall, kenn waxut ci loolu, diabolisé wuñ loolu. Ñu toog ba tey ñu wax lenn ci suñ mag ñi, maam nam ko waxee waru ko woon a waxee, nañ gisee nangam. Mais man li may wax toujours dama koy wax, assumer samay responsabilité. Borom xam-xam bu wax ba mu waxee ak moment bi mat 4 ans ou 3 ans, nga xaar ba tey nga sulli waxu démbam, fi nga war a njëkk a cislaayo mooy foo ko teg, parce que borom xam-xam foofu lañ koy daanee d'abord. Sama benn waajur Serigne Modou Fata Niass wax na ko sànq ci benn site internet ne maam Khalifa ba Ibnu Mayaaba sànnee karawaasu maanaam Diingat daf ko teg ci ay parce que borom saay-saay bu am xam-xam moytul ma ko. Teg ko ci ay ponk ne ku koy daj nag na nga ci def sa adresse, foo dëkk, yaay kan, looy liggéey, kuy sa baay, pour bu fekkee ne man Ibnu Mayaab xeet naa sax tontu yi ma tasaare ko sa taaliba yi bay bàyyi leen. Maam Xalifa, xoolal adresse bu gàtt bi: xaalal Ubaydul Kawlaxi Muhammad Salilu Abdullahi woowo Yaxmad man xastahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa suudaani. Jeex na, tënk na ko. Nee na ko man miy wax ak yow njaam si tuuti su xeebu laa. Lu tax loolu? Parce que boo wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Ci gàttal lool, mu ne ko maanaam li ngay laaj nii, diggante ku weex ak ku ñuul, man la Yàlla dénk xam-xamu bayaan bi la mën a tontu. Te diggante ku weex ak ku ñuul, Yàlla dénkul xam-xam bopp mboolem nit ku weex ak ku ñuul na ku dul man. Ñu ne ko da ngay ndam, mu ne déedéet. La in zakartum la azidannakum wa ma min ni'matin fadis tahaddusan bi ni'matil wahhabi. Damay sant ngir suma borom dollil ma. Mu sukkandiku ci loola, Yàlla nag maanaam pekk ko mboolem baati xam-xam yi nga xam ne bu daan wax baat yi ñoo koy xëccu naan ko wax ma maa gën rafet ci lii, wax ma maa gën rafet ci lii. Loolu nag li koy maye du dara lu dul ragal Yàlla, lu koy maye du dara lu dul lan? Wërsëgu Yàlla. Parce que maam Khalifa lim doon ak kin doon jàngu ko, Yàllaa ko ko wërsëgal. Nee na man damaa judduwaale ak sama ñawka. Mooy lan? Tey bala ngaa bind faaw nga les xalima bi. Nee na moom ñawkaam les maam dañ koo lesee ca yow ma ca sunu borom wàcce ko ci fii moom ke maanaam kenn jàngalu ko, da doon jàng-jàngalu. Kon nga mën ci déggee ne mag ñi liñ am am nañ ko ba pare. Omar Diagne lim wax wax na ko ba pare, c'est trop tard, passé na. Te beneen bi ci des mooy bu fekkee dañuy bëgg a régler ay waxu Omar Diagne, l'islam dafa gën a sensible diine. Yontu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam gën a sensible suñ mag ñi, gën leen foofu. Ñu nekk ci toolu yontu bi di ko liggéeyal. Waa Sénégal fii ñu gis am président boo xam ne dañoo critiquer yonent bi, mu dem te fañ ko kar ña ko def dañu ñaawal, retourné waat ñëw jiite ñu, kenn waxut ci loolu. Ñu ne tey waxu Cheikh Omar Diagne bu 2018 2019 moom lañ sulliwaat.
Ba marché am ci.
Ah, comment? Ak yeneen ak yeneen yoo mën a wax ak yoo mënta wax. Ay doomu kilifa diine toog fii na sa xal diine dina sa xal masalaam charia ci nu leen neexee, di daganal lu leen neex, nit ñi di ko dégg. Nit di toog jàkkaarloog moroom nitam ne ko yaay Yàlla. Nit di toog di jàkkaarloog moroom nitam ne diw moo bind diw wala diw Yàlla la. Ay bokkaale yoo xam ne tey bu fekkoon ne réew muy doxal l'islam da nga war a dagg sa bopp yow mi ko wax ba pare ñu ne waxu Cheikh Omar Diagne nangam. Loolu nañ xoolaat. Gis nga ñi war a yare, buñ leen gisee ci yenn yaradiku, maanaam tool bi xas na ba yàqu rek, ku neex def naan nu ma neex laay ndaat saaye, te looloo fi am. Malgré nag lam wax mag ñi, man dafa am benn philosophie bi ma am, mooy gis nga man Alburax, Yàlla daf maa dimbale. Loo wax maam Xalifa, su ma ko naqarloo ci làmmiñ fajuwul, ma naqarlu ko ci jëf fajuwul, dama koy naqarlu ci xaatir ci moom. Mooy lan? Mooy sëriñ yow maam Xalifa, yow laa gëm. Diw mi wax na la nangam, fajal ko sa bopp, dem sama yoon, jeex na, jarul détail, jarul détail.
Jaru ko de.
Lim wax bu fekkee ñiy marche dañ ko jàppee noonu la amee, nañ ko bàyyi ak Cheikh Ahmadou Bamba, dana ko fajal boppam, te mën na fajal boppam nag, mën na fajal boppam.
Mën na fajal boppam.
Beneen bi ci des mooy Cheikh Omar Diagne ba mu nekkagul ministre, mënoo koo atte ay jëfu démbam bi mu nekkee ministre. Bu ñu jaawale, bu ñu jaawale bi nga tuubagul nekkagul nekk yéeféer ak bi nga tuubee nekk julit, ñaari comparé mënoo leen jaawale.
Dafa mel ni dafa am ñu ñuy seet wala pour ñu réagir.
Waa, c'est-à-dire du question la ma dégg ñu bëri naan na ko Ousmane wàcc, na ko Jomaay wàcc, na ko Jomaay wàcc. Jomaay ba muy fal Cheikh Omar Diagne da koo fal ci comme ay taarix, da koo fal ci ay comme nangam. Ah, toog nañ waxtaan nañ, am na lu mu doyloo ci xam-xamam, fal na ko ci loolu, nañ ànd ci loola. Bu doxul ci loola mu dàq ko teg ko feneen. Mais nag kanta coowal wax na nangam lu yàgg, bu fekkoon ne li mu wax nii bañ ko faleeg léegi la mu wax ko ci diggante bi, kooku nag wàcce ko jot na. Waaye waxu démbam, wax dëgg na Yàlla, waruñ koo méngale ak waxu tayam. Parce que nag nit kii wax waxu démbam moom waxu ku ñàkk la rek, bàyyil ba mu am, bu amee nam wane rek noonu la mel.
D'accord, jërëjëf. Benn question moo ñu des ci Cheikh bi. Assemblée nationale tas nañu ko, premier ministre waroon naa def déclaration politique générale, mujj koo def ndax instant nii moom législatif bi yëngu na lool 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 lool. Président def na discours à la nation keroog, adresse plutôt sax message la def nii ndax yàggul. Ban jàngat lañ ci mën a def? Ndax sax maa ngi gis ci subaak léegi le 27 septembre, le 27 septembre. Cheikh bi, le 27 lan moo xew?
Ah, patriote yi xewle ñu jógati.
Du ngeen waaw, mais yéen mën ngeen a nekk ci pouvoir bi di yëngal, bëgg nekk ci opposition bi di yëngal, may leen ñu sax.
Ah, déedéet.
Ñu yëngal.
Déedéet, day neex di kon. C'est-à-dire xam nga damay wax toujours ne Yàlla lim yor mayewu ko, da koy jaay. Ousmane Sonko da koo jënd. Lu mu ko jëndee mooy muñ, te Yàlla mi ngi ànd ak way muñ yi. Beneen bi ci desit mooy kaay leen bëgg ma far force amul fenn.
Amul fenn.
Kaay leen ma jiite leen par force amul fenn. Waaye nag Ousmane Sonko, booy xool biddiw bi ko Yàlla teg, ñi ko bañoon ñoo ko gën a bëgg tey ñi ko njëkkoon a bëgg sax. Biddiw boobu day am ci doomu aadama, mooy Yàlla daf lay njëkk a dugal ci gaalu gu réeree ki nga war a bëgg. Après nag ubbil la buntu recherche, nga jéem a xam ki nga bañ mooy kan. Boo ubbee recherche yi ba gis ko nag, da ngay xam ne ki nga bañ yow ci gaalu gu réer nga duggoon. Te ñun ñaanuñu Yàlla bokk ci ñooñu. Bi ci des mooy li nga may laaj muy tasuk Assemblée nationale. Ñu bëri ñu ngi ciy wax naan président Diomaye dafa wax weddi boppam. Waxul weddi boppam. Demal ci bind ma, daf ni Ousmane Sonko dana def déclaration de politique le 13. Teg ci incha Allah. Waaw, xanaa nekkuñ jullit? Baatu incha Allah mooy lan? Bu soobee Yàlla. Waa léegi soobul Yàlla di moom jullit nit la, jullit la, sabab lu na. Beneen bi ci des mooy def na le 13 dana ko def. Boo jëlee ci baatu le 13 rek dàq incha Allah, le 12 moom am na sababu tas Assemblée nationale. Léegi le 13 dana ko la nangam dana ko def nag, dafay aajowu ci.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.